Jërë ngeen jëf. Ndeyem si Yàlla asu soxna ji jigéeni biir ji ñu ne dañu ko sàggane ci l'hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga ba mu dee ci seeni loxo. Source A nee nañu léegi tey ñu am lu leer naññ ci li ko faat. Ubbil yéenekaay bi, direction santé mère enfant ak chaire gynécologie bu université dem nañu fa saytu la fa xewoon ba def seenub rapport. Démb ci guddi ci la ñu jébal seenub rapport ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr. Journal bi dañu waaye balay dara di xew ñoo ngi séntu ay mesures conservatoires. Ca mesures ya bokk na ci directeur hôpital bi génnoon doon wax te kenn sant ko ko ak infirmier bi doon liggéey ca bés ba, dañu leen di suspendre. Bu ñu gisee nag ne seen loxo laale na ci li faat asu soxna, dañu fay jëlee directeur ba, rajo infirmier ba. Ak lu ci mën di xew fii ki waxtu, journal bi nee nañu waa ministère de la Santé danañu ci def ab communiqué baa ñu conférence de presse ca ngir yeggi nit ñi la nekk ca rapport ba. Libération nañu personnel bu hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga, li ñu waxoon ne moo xew ci mbir yi lu bari du ca dëgg, kàcc nañu ba doyal, ndax mission bi ñu jële woon fii ci Ndakaaru yóbbu ko ca Louga ngir ñu gëstu ji la fa xewoon, lañ fa gis ak la direction l'hôpital ba waxoon dafa mel ne Yàlla ak Yàlla. Li am moo di taxawaay bi ñu waroon a taxawoon ndaw si des na li ko dal ak risque yi ci mënoon a am. Gis nañu ne waa l'hôpital ba dañu ko ñàkkal fayda, mitit wa mu doon yëg naka noonu. Waa police it enquête bi ñu def ci mbir yi, Libération nee nañu la mu waneegu moo di sàggane gu ñu ko sàggane ba musiba am ci. Njombe lu mel ne la am ci Louga, Direct News nee nañu du guléet ñu koy dégg ci hôpital yi réew mi, te li ci gën a mit moo di du mujj fenn. Ndem si Yàlla asukan mi waral coow li, journal bi nee nañu président Macky Sall nee na nañu ko ci enquêtal, wax ko li xew fii 48 heures. Direct News dañu fàttali ne 2017 sàggane nañu fi benn xale bu jigéen bu ñu naan Aïcha, amoon 12 at, ba mu mujj faatu ci l'hôpital bu Pikine ndax hémorragie. Jamono ji daaw avril 2021 ci la ay liir lakkoon ba faatu ci hôpital Magatte Lô bu Linguère, te ba léegi dégg gu ñu kenn ku ñu ci teg ay daan. Le mandat mel ne ku naan ko prise en charge bu bon bi am ci hôpital public yi ci réew mi, li muy jur ci réew mi ne ay loraange boo ko doon lim du jeex. Hôpital yi réew mi ak centre de santé yi ci réew mi, le mandat ne nañu fu ñuy dem di faatu la ñu gën a jege ci fu ñuy dem di fajo. Journal lay fa nañu négligence di càggante gi am ci hôpital yi réew mi mooy sax wi yàq système sanitaire bi, te li ci gën di yéeme moo di jëye yi dafiy am di gën di yokk ci hôpital yi. Ca fan yu njëkkee dinañ ci wax, ñaawlu ko, naqarlu ko, waaye fa la yem, dara du ca tege. Ñu teg coowal hôpital yi te ànd ak L'Observateur dem ba ca Florence ga ci Italie. Ubbil yéenekaay bi, Pape Demba Wagne mooy doomu Sénégal bi police bu Italie doon fitnal ci mbeddi Florence yi. L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne police bu Italie bu weesoo crime boobee ñu def ba àdduna bi yépp teg ci seeni gët, tegaat nañu ci beneenub crime, ndax moom Moodu Moodu bi famem nee nañu ba mu bëggee ab certificat médical, gaa ñi dañoo bañ ne duñ ko ko defal. Gandi maami scandale sexuel, Réew mi Quotidien nee nañu moo am ca Direction générale à la promotion des pôles urbains de Diamniadio ak Lac Rose. Chef de cabinet bu Diène Farba Sarr di Ousmane Noël Dieng, yéenekaay bi nee nañu moo doon tëddee ca biir bureau benn xale bu jigéen ci digg weeru koor yi. Ba ñu ko doon def nag dañu ko doon filmer, Yàlla nattu leen, yëf yi génn ba teere ci loxoy ku ñu naan Babacar Sow, newoon chargé de communication bu Ousmane Noël Dieng te ñu dàqoon ko. Moom Babacar Sow, bi mu jotee ci vidéo yi, li mu njëkk a def moo di yónnee ko Diène Farba Sarr, ba nuppi yónnee ko jabari Ousmane Noël Dieng. Ñu ne déet na, waaye mu ne dana ko yónnee Adamo. Ca la Ousmane Noël Dieng jógee porter plainte, yoon nekk ci di ko lijjanti ba am ñetti nit yu ñu ca teg loxo ba jot leen a jugé.
Transfert d'argent bi wóor, RIA.
Seen savon yi di créole
ak seen déodorant Malaysia UMO
ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm, ak yéen ñu doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Ak njaaxum dëgg xew ci hôpital bu diwaanu Louga. Yéenekaay bi di Libération ko ni waxee ne li njëkk a waddandi ci enquête bi loolee la feeñal, ak ñàkk taxaw, ñàkk yëgoo ci biir service yu hôpital gi, waaye it ak néewal jëm ci métital gi, jëm ci métitu malade bi, maanaam joxuñ ko woon dayoo gi war ci jamonoy li nga xamante ni mooy urgence ak taxawu gi mu laajoon. Lu ci mën di am, police a ngi wéyal déglu gi. Ministère bi ñu dénk wér gu yaram it yebal fay ndaw di xaar ñaari rapport tey ci taabalam. Wàllu xibaar bokkoon na ci it carburant bi manqué gi ci station yenn ci Sénégal. Xare ba ca Ukraine naam ca la, waaye 2 weer ngi it saar ne fi di segg ko defar raffiné lii di carburant bi liggéeyul, di xaar subvention taxawu état Sénégal. Département Kër Massar ci lu yàggatul mu am.
Bayern Munich moom mbette la ci daal di jëli, moom mi nga xamante ni niki démb dañu ko daal di éliminé diggante mag Villarreal la woon, donte sax ñoom ñoo mëne woon 1-0, waaye ci njeexitalu jongante gi la waa Villarreal jot a lijjanti mbir yi, dugal but bi nga xamante ni moo leen mujj permettre ñu daal di match nul un but partout. Waaye bu ñu ko méngalee pàcc bu njëkk bi nga xamante ne amaloon nañ ko ca Espagne, équipe bu Villarreal bi moom moo ci mujj génn, ndax jotoon naa am ndam 1-0. Kon mbokk, loolu lu muy firndeel moo di ñii di waa Bayern Munich bu Lewandowski daal dina toog. Jàpp nag Villarreal ci wàllu huitième de finale itam jotoon na toogloo équipe bu mag di Juventus de Turin. Beneen équipe bu mag bi nga xamante ne moom dafa daal di qualifié moo di Real Madrid, donte nag démb métti woon na loolu ci moom, ñu demoon sax ba amoon yaakaar ni dana toog, ndax mu ne woon nañ ko ci gële jongante lu tolloog 3 bal ci dara, maanaam 3-0, waaye jot nañu ko lijjanti 3-2. Butu lii di qualification bu équipe bu Real Madrid, ko dugal nag moo di l'homme en forme du moment di Karim Benzema ci mujjantal, donte Chelsea mujj na leen gagné 3-2. Waaye buñ ko méngaleeg Lii di match aller bi, jàpp leen ni ñii di waa Real Madrid ñoom ñoo jot kon bokk qualifié ci wàllu demi-finale Ligue des Champions. Jàpp leen ni Chelsea tamit moom moo di équipe championne en titre, kon bokk lii di situation dañu ko daal di ubbi. Niki tey jii dana am yeneen ñaari demi-finale diggante Liverpool bu Sadio Mané ak Benfica. Liverpool moom moo koy daal di recevoir ci match aller ba ca Portugal. Sadio Mané ay équipe am ñoo mëne woon 3 bal ci 1. Doomu Sénégal yi sax di Sadio Mané jotoon naa dugal benn but ci googu la jogante. Geneen jogante ko nar a am solo itam tey jii ci ngoon ci wàllu quart de finale retour diggante Atlético Madrid day daal di doon ak ñi di waa Manchester City. Ca match aller ba ca Manchester, waa City ñoom ñoo gagné woon 1 bal ci dara. Bu loolu weesoo, ñu daal di ñëw suñu réew, waxtaanee wàllu football ba tey ak championnat bi di Ligue 1 bi. Ñu gis ne équipe bi nga xam ne moo di Ndiambour bu Louga mu ngi mel ni kuy tàmbalee génne ci jafe-jafe yi nga xam te ne daal mu ngi ko doon dund ci première partie gi des championnat, ndax bokkoon nañu ci équipe yi nga xam ne ñoo di ndàcc, waaye ba ñu dooree li nga xam ne moo di ñaareel pàcc bi, dañoo daal di tegle ñetti match yi nga xamante ni amuñu ci benn défaite, ba tax na ña ngay joyante mbir yi. Dañ ciy daal di déglu kii nga xamante ni moo di Chérif Ly, di quotidien, di kon bokk correspondant bu quotidien Record foofu la ca Louga, muy wax lan moo waral kon bokk nouvelle forme bi nga xamante ni constaté nañ ko ci équipe bi nga xamante ni moo di Ndiambour bu Louga.
Boo xoolee phase aller bi, benn match lañ ci gagné. Ndiambour jël na bi yu bëri te dugalul lu bëri, ce qui fait que ñu terminé ci dernière place bi ci phase aller bi. Loolu nag indi woon ay jafe-jafe supporters yi ak ñi nga xamante ni football rek moo leen ñor ak Louga. Xawoon nañu yëngatu, dal ci kaw dirigeant yi, dal ci kaw entraîneurs yi ak staff technique bi. Am na benn jamono boo xam ne sax ñi ngi doon réclamer le départ de Sidath Sarr, waaye dirigeant yi ak diplomatie ak waxtaan def nañ le tout ba ramener les gens à la raison. Sidath it ànd nag sérénité, jéem a waxtaan, jéem a teey ba mbir mi dellu si waat. Loolu yëpp lu ko waroon loolu mooy situation bi club bi nekkoon. Waaye constaté nañ ne dirigeant yi, bi ñu toogee waxtaan, waxtaan ak supporters yi, waxtaan ak ñi bëgg football lougatois yi, gis nañ ni am na ay jafe-jafe yu amoon ci équipe bi, parce que boo xoolee club bi da doon jël but yu bëri. Ñu ne il faut ñu renforcer équipe bi, ce qui fait que on a renforcé l'équipe en défense. L'arrivée de Ablaye Diakham, mu nekk benn défenseur bu expérimenté, nekk US Gorée. Moom bi mu ñëwee, il a apporté de la sérénité au niveau de la défense centrale du club. Ci entrejeu bi, ay joueurs yu am expérimenté yu mel na Aline Beni Tendeng, nga xamante ni def na les beaux jours du Casa Sport ak du Jaraaf de Dakar. Ci attaque bi, John ak Amady Diop. Yaakaar nañ ni équipe bi bu continuer ci match yi di ñëw, mayonnaise bi dana jël. Su jëlee, incha Allah rabbi, am nañ yaakaar ne équipe bi dana maintenir en Ligue 1.
Mayonnaise ba dana jël kon foog.
Moom dina jàpp foofu affaire bi jàpp.
Loolu moo di traduction littérale rek, da ko jëlee ci tubaab rek, yow wolofisé ko quoi.
Ak koor gi moom, xam naa kalam yi duñ ko may dara.
Waaw, ma nga noonu. Chérif Ly di correspondant bu Record Magazine, Record quotidien plutôt, foofule ca Louga. Jàppale nag Ndiambour bu Louga moom, lii di prochain match am ni ki samedi gi, tombe ak lii di 18e journée bi, fii nii ci Ndakaaru, dana fekki Guédiawaye Football Club féete si ñeenteelu place bi. Jàppale nag ci lu jëm ci wàllu classement bi, jamono bi Casa Sports bu Ziguinchor moom moo di équipe bu féete ci bopp raw gàddu gi. Guédiawaye la ñuy daal di dem foofu nag, donte ñi ngi ci koor gi, waaye teewul ñi nga xam te ne daal ñoo di fas yéene di tàggatu, ñoom ña ngay jublu ba tey ci salle de sport yi. Kii di Umar boobu nag jot naa dem ci benn salle de sport foofule ca Guédiawaye, jot a seq waxtaan ak ñi nga xam te ñoom ñooy yëngu ci mbir mi.
Ci jamono ji nga xamante ni daanaka ñëpp toog di xaar heure ndogu jot, yile bodybuilder dugg ci bile salle de musculation ngir entraîner wu.
Let's go. Six, bien joué, dem. Sept, come on, dem.
Ñooñee daal di am taxawaay lool, nekk ci forme lool, ci gàttal ngande lañ def.
Deux, ñu dem. Trois. Quatre.
Bodybuilder dugg ci bile salle de musculation ngir entraîner wu.
Cinq, let's go. Six, bien joué, dem. Sept, come on, dem.
Kay moo ko tax a jóg.
Épaule la ñuy liggéey, xam nga chaque jour am na lu ñuy liggéey, te épaule la ñuy liggéey, dañuy léger rek. Chaque dañuy def 10 kilos, fee 10 kilos, def 4 séries de 15 15.
20 kilos moo fi nekk.
Voilà, 20 kilos kese moo fi nekk.
Mais d'habitude ñaata nga daan?
D'habitude ëpp loolu, d'habitude 20 kilos fee 20 kilos.
Daanaka mën nañu 20 nit ci bile salle, ku nekk nag di amal exercice boppam. Papa Youssoufou Kandji ne liggéey suufu yaram bi moo ko tax a jóg.
Bon, tànk laay liggéey quoi. Waaw, squat, presse, waaw, yooyu daal comme d'habitude.
War nañu moytu bu baax nag, ndaxte mun nañu mar ci jamono ji nga xamante ni dañuy amal seeni entraînement, te bi ñu sukkandikoo ci woy docteur yu bari, li nu mel mun naa indi dee bu gaaw.
Parce que médecins yi ñu ne ñoom bokkuñu, ñoom xam nañ, donc duñ leen contredire ci loolu, dañ koy nangu, mais duñu empêcher ñu entraîner, mais dinañ wàññi bu baax a baax a baax li ñu doon liggéey. Bon, plus de 5 ans.
Maa ngi koy def, waaw.
17 heures yu toftal 5 simili moo jotoon ci jamono bi ñuy amal reportage bi. Ñeneen ñëw yokk ci salle bi ngir entraîner wu. Ñépp nag bokk benn mbëbët, mooy maintenir seeni forme.
Maintien rek, maintien rek.
RFM, Cité Aline Sow, Omar Mbow.
Kon boog Alaye Sall, ñu maintien rek.
C'est ça.
Ñu maintien rek.
Booy dugg ci yooyu xeeti entraînement daal, sa numéro téléphone soxna na nga ko bind sa dënn.
Moo gën a wóor.
Boo duggee comment ñu woo ko. Jërëjëf Cheikh.
RFM, rajo askan wi.
Ñu dalal Anna Rocha ci chronique culture.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ndar ñàkk na kàngam ci wàllu lettre, muy bindkat bi di Adja Fatou Niang Siga, génn àdduna dimanche bi weesu, mu amoon 90 at. Moo bind ay téere yu siiw yu ci mel ni Saint-Louis du Sénégal et sa mythologie wala Costume saint-louisien d'hier à aujourd'hui. Ki nga xamante ne mooy di rakkam Moussa Niang nee na kon ñàkk nañ benn monument culturel.
Àddina di Fagnon Siga ñoo bokk ndey ak baay. Nit ku dëggu, jullit àqan la biir, généreux. Loolu mën naa ko seede ci moom ndax moo ma yar. Ma ne ci biir kër gi, doomam yëpp sama loxo la ñu juddoo. Muy intellectuel de hors classe, daan bind ay livre, di wax ci Ndar lu bare bare bare. Li mu def ci Ndar at ni mu mel, livre la, mënuma ko wax. Moom li ma la mënte xamal daal mooy bibliothèque la moom Fagnon Siga. Monument wu Ndar, waxuma sax Ndar, Ndar sax tuuti na, moom monument wu Sénégal moo dem. Ndax lu ne def na ko fi, lu ne wane na ko fi, affaire presse yi wax na ko fi, affaire culture wax na ko fi, te loolu ñu bare bare xam nañ ko ci moor.
Jaajëfal Ousseynou Diop mi taataan yi lee kàddu. Ñu des ba tey ci bët gànnaaru réew mi, wutali Podor, dem daje ak benn ndaw, artiste la muy woy, Ousmane Camara lay wuyoo. Askan wi foofee nag ca Podor fonk ko lool. Loolee waral nag saa yu ñu amee xew ñu koy ci invité. Ndeye Mati Dieng daje na ak moom.
Ousmane Camara ab woykat la, bokk na sax ci artiste yi nga xamante ne dañoo moderniser musique traditionnelle bu Haalpulaar bi ñuy wax Yela.
Maa ngi def benn musique bu tudd Yela, si pulaar laay woy. Parfois xanaa su ma demee si côté yoo xam ne dégguñu pulaar, damay woy pulaar ba pare, mais mën naa si traduire en wolof, xam ne ñoo ci bokk.
Ndaw lile di woykat jot naa bokk ci ay festival, naka noonu itam mu génne benn album boo xamante ne ñeenti titre la.
Album bu tudd Yàlla Addu Jam, quatre titres moo ci nekk. Titre bu njëkk mooy Dëkkandoo, deuxième titre mooy maanaam bay bio lañ ko def, beneen titre bi dama ci woy beneen mouvement bu tudd Madiba, beneen titre bi ñoo ngi koy tuddalee mooy Tukki. Def naa ci clip. Album bi jaay naa ko, jaayu am na ñoo xam ne jàpp nañ ci, am ñoo xam ne gën a bëri nag ci CD yi dama ci mujjee partagé nit ñi pour affaire bi ba gën a neex déglu Sound Ousmane. Moo tax ma def ko loolu, c'est que boo tee album nga bu ko jaayee noonu du dem, te CD Sénégal faut comprendre musique boobu doxul côté boobu quoi.
Bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Camara, semaine culturelle dañu ko war a dekkalaat fii ci département bu Podor, ndax ci noonee dinañu mën a may artistes yi nga xamante ne dañuy door a door ñu mën a wane seenu talent.
Ñu koy jaajëfal, di leen jaajëfal bu baax a baax mbokk yi ci déglu.